Dawoon tëb ci balcon bi dem.
Waaw.
Xam naa nag foofu moom dafa mel ne la daloon waaja moo ko dal.
Waaja.
Waa ji daa toog ba mu neex ko, mu ne waa dëkk bi xaaral ma seetlu ba xam bëgg nañ ma am déet. Ne wóob sàcc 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 sàcc, dëkk bépp génn ñëw taxaw.
Waaw.
Mu ne waa dama leen doon xool ba xam rek. Ndeke ñi ñëwoon di ko àtte si am na cib sàcc bu seen xam naa ab butéelu gaasam wala yooyu.
Waaw.
Ba ñëpp demee waaja wàññi ko ñëw nag di sàcc gaas bi. Mu naan wóob tey naxuma leen, ñëw leen tey naxuma leen, kenn génnut.
Waaw.
Waaw, dafa mel ne aji.
Waaw.
Biñ naan dañ ko violé.
Waaw.
Damaa yaakaar ne dañ ko koo digaloon ne ko waxal rek ne dañ laa violé. Biñ demee ba koy violé nag, ba mu jaral ko muy tëbi balcon.
Waaw.
Fii enregistré wut ñi koy violé duñ ko mën a gëm. Waaw, bee moom da ko waxoon rek, tey nag moom bu génnaatoo naan ñi ngi may violé waat, kenn du ko faale, mu dem enregistré leen.
Waaw, wax nga dëgg de, ñaari.
Parce que man li tax ma gëm ne dañ koy violé mooy aji fiñ ko yóbbu. Wóor na ma ne moo dàq kër baayam, moo dàq kër yaayam, moo dàq kër Ndey Xadi Njaay. Jox la garde bu lay garde, ay kilifa milliardaire tiim la ba lay baab, nga xam ne doo am problème mu xaalis, loo bëgg ñu jox la ko.
Dëgg la.
Sinab yi nga jot a génne itam, ku la gis xam ne yaa ngi ci jàmm. Mel na ne na nga daan fa nga nekk mi ngi gën a noos.
C'est vrai, il faut que def pause tuuti parce que.
Mooy fi ñu yóbbu aji moo gën kër ndeyam, gën kër baayam.
Waaw.
Moo foofa am na clim, am ventilateur.
Am na ko de.
Wóor na ma ne ay milliardaire buñ la seqee doo am jafe-jafe xaalis. Dem ba wutal la ay garde yu lay garde.
Waaw.
Léegi aji bërëb bu selle noonu, teg la ci condition yu baaxee noonu, lan lañ ko war a def ba muy tëb balcon di daw?
Ba muy tëb balcon daal, Loolu day
Waaw. Loolu luñ mat a taxaw la. Lu ko naqari fa mu nekkoon ba mu tëb di daw.
Waaw.
Man nag li ma gëm mooy dañ ko doon barkeeloo.
Waaw. Ah.
Nañ ma jéggal kàddu gi.
Barkeel.
Loolu dong laa jàpp ne moo tax muy daw.
Ah, lu tax nga
Ah waaw, moom ah gone. Lu maanaam saa njóogu.
Waaw.
Lu tax ñu dugal ko ci bâtiment bu baax.
Waaw.
Garde taxaw, kilim ne fa, ventilateur ne fa, ay boroom xaalis taxaw. Foo jëm oto lay yóbbu. Lan moom moo koy fekk foofu lu ko naqari ba mu pëccati ko di daw? Loolu mat naa seet.
Waaw.
Bu fekkee dañoo jël ak gone ne dañ koy dimbali.
Waaw.
Te mag mu jaar barkeelu, loolu dana daw.
Subhanallah.
Loolu moom nañ ma jégal kàddu gi, waaye am na ci loo xamante ne aji waxal na ko boppam.
Waaw. Ah.
Ca audio ya. Waxal na ko boppam.
Waaw, mais.
Loola dana ñëw. Amul yàkkamti. Moo tax ma waxee ko noonu. Maa ngi jéggalu nag sax kàddu gi ni ma ko génnee noonu, waaye moom ci jëmmi boppam.
Waaw. Waaw.
Moom moo wax ca audio ya ne.
Waaw.
Gis nga diw diw diw, ñoom ñëpp nangamtaan seen ndey ndax dañ may def nangam, wallaay.
Moo wax loolu.
Moo ko wax.
Ne diw diw
dañ diw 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 diw, moom daal ñëpp nangamtaan seen ndey.
Ah.
Saagale leen def.
Lu tax mu saagale?
Ne leen dañ may nangamtaan rek bis bu ne. Moo ko wax.
Aji ko.
Moo ko wax te ba audio yi génn. Man du ma fen, audio yi bu génnee di nga ko di nga ko dégg ci sa nopp.
Waaw, mais yow audio Waaw.
Moom mu ne diw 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 ba mu yàgg ñoom ñii ñëpp nangam nangam.
Yow dégg nga loolu?
Maa ko dégg ci làmmiñu Aji Saar.
Subhanallah.
Kon ñoom lañ def, procureur daf leen a war a jàpp.
Waaw.
Mooy jël doomi jàmbur séquestré ko.
Waaw.
Yóbbu ko ci appartement.
Waaw.
Téye ko fa, xam ne boo ko bàyyee mu daw, nga jël ay garde teg ko fa. Ñetti garde lañ ko tegaloon. Ku bu kii ñëwee heure bi buy dem kii day monter. Buy dem kii day monter. Voilà.
Loolu moom baa wóor na.
Noonu lañ ko doon def.
Tamit garde.
Xale bi moom ci làmmiñam.
Waaw.
Man nangoo naa ko, mu ne ñoom ñooñu ko séquestré woon.
Waaw.
Dañ koy tëddee.
Ah.
Moo ko wax. Wallaahi wal quraanil asim, moo ko wax. Moom moo ko wax.
Allahu akbar.
Aji Saar moo ko wax. Moo ne ñoom dañ ko wey def nangam ak nangam ak nangam. Waaw, te man li ma wax bis dina ñëw. Su audio yi génnee li ma wax di ngeen ko déggal seen bopp.